Leen abonné ci chaîne bi di Média Buzz TV ngir ngeen bañ a rater dara ci suñuy information fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Bu ko kenn fàtte, Média Buzz TV.
Mbokki, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Média Buzz TV Sénégal Média. Bisimila, ñu jukkil leen ci li fi jot a doon ci ay xibaar gën a fës ci bés yi. Ñu dooree ko rek ak coowal ñaari député yi, Mamadou Sall ak Boubacar Biaye. Ñoom ñaar ñooñu, xam ngeen ni dañ leen doon rek tudd ci mbirub njuuj njaaj passeport diplomatique. Lu soxal boobule mbir, ñu ci bëri doon àddu ne justice na def liggéeyam ci boobule mbir comme niñ koy defee rek ci ñeneen ñi. Niki démb nag, chambre correctionnelle tribunal de grande instance daal dinay dalal ñaari député yi ak keneen ka nga xam ne bokk na ca rek loolu nga xam ne moom moo di complot bi. Ki nga xamante ni rek moom moo di Mamadou Sall, daan nañ ko 2 ati kaso yu muy tëdd 6 weer. Boubacar Biaye daan nañ ko 5 weeri kaso yu muy tëdd. El Hadji Diadji Konté daan nañ ko 2 ati kaso yu muy tëdd 10 weer ya. Ñu àddu ci leneen, wax itam ci beneen mbir. Responsable politique bu APR bi di wéy ci turu Samba Alassane Thiam, moom moomee la ñuy xamle ni dafa faat nag benn doomu aadama. Ñu ne nag ci anam yi mu ko faate, daf ko daal di mbëkk mu ñàkk bakkanam. Mbir ma ma nga amee rek ci autoroute à péage bi niki rek 23 fan ci weeru avril. Kañu faat nag di wéy ci turu Doudou Diémé, moom moomee ay atam ñu koy natt ci 34. Ñu ne nag anam ba na mu amee rek, ki nga xam ne rek moom moo di rek Samba Alassane Thiam, moom moomee moo doon dawal otom rek ci autoroute à péage ba, daal di koy mbëkk ci moto ba mu nekkoon. Ginnaaw loolee sax daw na lu yàgg soog a xam ne rek am na lu mu laal, ca la rek droité oto ba ngir wàcc daal di xool la dal ca otom bi lan la. Ca noonee sax la daal di xamee ne rek nit la daal di mbëkk mu ñàkk bakkanam. Lu soxal boobu leen mbir, ab gendarme bu fa taxawoon ñëw na nag di àddu di wax ak moom. Ginnaaw loolee sax nag askan wa tàmbalee ñëw, nit ya tàmbalee bari, mu taal otoom rek. Ginnaaw loolee sax ca la daal di dawee. Gendarmerie daal di woo yeneen collègue am yi nga xam ne rek nekk nañu ca yoon ba, xamal leen rek marque oto bi, waaye itam numéro ba ca nekk. Dafa daal di mbëkk nit ba noppi daal di daw, te nit kookee sax daal di nay faatu. Ginnaaw loolee sax lañ ko daal di arrêté, xamal ko ni ko da ngaa faat nit. Ci loolee nag mu daal di koy weddi ba mu set, daal di xam le ni sax laalul kenn. Ginnaaw loolee sax ñu daal di dem nag ci caméra de surveillance ya, daal di xool, ca la xamee ni rek mbëkk na nit. Ginnaaw loolee sax ñu daal di koy yóbbu, daal di koy placé en garde à vue 3 fan. Ginnaaw loolee sax nag ba ñu ko placé ci 3 fan yooyu, ci lañ ko daal di yóbbu ca procureur. Moom moomee sax moom moo ko daal di libéré. Ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di mbokki waajoo ji daal di ñàkk bakkanam, ñu xam le ni loolee sax dafa daal di ñaaw, te justice lam ca def tegu ko fenn, ndax seen doom joojee moo yoroon seenub kër, seen yaakaar yépp ci moom moomee la ñu ko tegoon, mu faat ko 3 fan, ñu daal di koy garder ba noppi daal di koy bàyyi. Loolee dañu koy ñaawlu, te itam ña ngay xam le ni na ca justice def liggéeyam comme nu mu ko defee ci yeneen dossiers yi. Ñu àddu ci leneen, wax itam ci coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr. Xam ngeen ni boobule coow moom faatoon na 14 nit. Ginnaaw loolee sax mbir boobee ma ngay wéy ba tey, ba ñu daal di woo nag Ndeye Khady Ndiaye ak borom këram, bàyyi ko mu dem. Niki démb ñu daal di woo kii di Aïssata Ba mi nga xam ne rek ca salon ba la doon liggéeyee, waaye itam daal di woo Sidi Ahmed Mbaye mu nekk APR. Ñuy xam le ni moom moomee moo daal di jëlee Adji Sarr ci boobule salon. Ginnaaw nag Aïssata Ba ba nu ko laajee nag salon ba yan façon massage la ñuy def, la mu xam ne rek moo di loolee munu caa wax, lu mu ca wax wax lu dul dëgg. Waaye rek ma ngay xam le ni 7 fan kott la fa def. 7 fan yooyee nag amul benn yoon bu mu ci daal di massé rek massage sexuel. Ñu àddu ci ki nga xam ne rek moom moo di rek Sidi Ahmed Mbaye. Moom la mu xam ne rek bokk na ci Adji Sarr moo ko jëlee ca boobule salon, waaye tànkam tegu ko benn yoon ci boobule salon. Waaye rek addu ji ñi addu di xam le ni rek moom kii di Sidi Ahmed Mbaye dafa daal di xam rek maître Dior Diagne moo xam le ni loolee ay fen kottu la, xamu ko benn yoon. Waaye itam ki nga xam ne rek moom moo di maître Dior Diagne, ci fàttali moo bindaloon rek wala moo bind plainte boobee nga xam ne moo demoon ca gendarmerie. Leneen li nga xamante ne rek Sidi Ahmed Mbaye daal dina koy xamle ginnaaw bi sax na mu def ba daal di dem rek kii ci kii di Mamour Diallo, muy xamle ni rek ginnaaw nag ba mu demee ci féminisme yépp ngir àddu wax ak ñoom, dox ci tànki jàmm ngir ñu daal di jàppale Adji Sarr mu daal di gagné wala rek mu daal di tëj Ousmane Sonko, ñoom ñëpp dañoo lànk ne duñu ko def. Loolee tax mu daal di dem ci Mamour Diallo ngir mu daal di leen di jàppale ñu mën a am dëgg ci kaw Ousmane Sonko. Kon nag muy xamle ni loolee kottu la sekkoon ak Mamour Diallo, amul leneen lu ca tegu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Li moo nekkoon xibaar bu tàbbi woon ci ñun te ñu doon leen ko jottali. Sant ngërëm ñeel leen, sant ngërëm ñeel sama cadreur Omar, di leen jox rendez-vous à très bientôt ci beneen xibaar bu tàbbi ci ñun te ñu war leen koo jottali. Jërë ngeen jëf.
Daw leen abonné ci chaîne bi di Média Buzz TV ngir ngeen bañ a rater dara ci suñuy information fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Bu ko kenn fàtte, Média Buzz TV.